Sène ak li nga xam ne ñoo nekk waa RTS. Donc gis nañu Aïssatou Diop Fall, ginnaaw kàddu yi mu génn wax ko, nee na gouvernement bi ni mel wala sax RTS dañuy am acharnement ci li nga xam ne moo nekk chaîne YouTube am bi, te bu ñu amoon li leen gënal sax daanaka dañ koy daal di tëj. Moom nag Aïssatou Diop Fall daal dinay génn ay wax ay kàddoom, waaye itam ki nga xam ne moo nekk le directeur général bu RTS daal dinay génn démentir li ni mel. Moom ma ngay xam ne rek amuñu benn objectif wala amuñu benn raison boo xam ne dañuy acharné wu ci kaw ki nga xam ne moo nekk Aïssatou Diop Fall ba bëgg a tëj li nga xam ne moo nekk chaîne YouTube am. Kon loolu moo nekk Massaer, ñaari version yi nga xam ne kenn ku ci nekk daanaka daal di nga koy joxe ci retransmission.
Aïssatou de vraiment.
Oui.
Man du ma ko man du ma amoon xalaaxa ak moom muy relation. Walaay dama koy yeddaat parce que Aïssatou, avant même ñuy gagner pouvoir bi, lu ñaaw lépp wax na ko, wax nañu ko.
Oui.
Lu mu xam wax na ko Pastef. Je pense bien que bi ñu gagné woon sax, au moins dana changer habitude quoi, parce que jigéen la te ñun Sénégalais habitué wuñ di wax ci jigéen. Surtout na jigéen joo xam ne mu ngi doon daan doole. Liñ amoon sawaran ci moom rek mooy di ko encourager, di ko góorgóor, ñu góor gën a góorgóor ci liggéeyam. Mais ces dernières années là, posture bi mu am jaaxal na ma trop. Ban gagné mu laata noo gagné.
Lan moo la ci jaaxal exactement?
Waaw, di attaqué état ñoo xëy defuñu la dara, di attaqué Ousmane Sonko à sax fu mu toll. Ousmane Sonko defu ko dara. Attaqué Diomaye, mujj na sax mu naan Diomaye sama xarit la, waaye Ousmane Sonko di ko tuddee tur yoo xam ne doo comprendre sax quoi. Te vraiment je pense bien que Ousmane Sonko sax, est-ce que xam na peut-être, donc xam na kii, bu ko xamee xam naa bàyyiwul xel ci moom sax ngay acharné wu ci moom même RTS.
Waaye moom bi yoon moom ak waa RTS la.
Non, may ñëw.
Oui.
Bi mu RTS gii mu wax tuuma na ci Ousmane Sonko. Bi ne falee Pa Alé Niang lu mu waxal, Pa Alé Niang moo naan jox Ousmane Sonko naa mag naa moom mi ma ko waxal. Loolu fàttali ko fi la nekkat, lu ne wax na ko fi di moom. Tey jii su waxee da accusé RTS, du ma bett de man, parce que fii laa taxaw.
Lan moo tax du la bett?
Fii lañ taxaw fal Pape Alé Niang, mu taxaw fi wax ko, wax ci Pape Alé Niang lu ñaaw, wax ko fi lu ñaaw ni amul capacité jiite RTS. Pape Alé Niang amul nangam, Pape Alé Niang nangam, wax ci moom, xas ko, def ci lu ne ci ñaaw moom. Kon su jëlaatee wax ju ñaaw ji tegal ko ci kaw waa RTS, du ma bett. Ki nga xamante ne dañ laa fal mu attaqué la, wax ci yow lu ñaaw, ay fan mënagul ay un an mu jëlaat ni yaa ko yaa tëj teleem. Loolu day doy waar. Donc kon xam nga Pape Alé Niang ak Pape Alé Niang ban prérogative la war a mën a am ak ban doole ñëw xëy xëy gis SN public rek public daal di koy tëj? Loolu yéen maanaam.
Nee nañ peut-être li nga xam ne moo nekk gouvernement bi, li ñu doon wax ci réglementation moo nekk médias yi daal di nekk en norme. Peut-être ñenn ñi sax dem nañ ba naan gouvernement bi dafay làqatu ci ginnaaw RTS pour mën a tëj li nga xam ne moo nekk chaîne YouTube bu Aïssatou Diop Fall.
Mais seen YouTube Aïssatou Diop Fall kan la déranger? Dérangé wul kenn. Man de wax dëgg Yàlla gisuma lenn lu ñuy déranger, donte nag ñam fay ñam bu doon réew mu normal la, ña fay toog duñ fa toog. Man dama ko parfois ma séen leen, parce que man dama leen seetaan. Man en général am na ñoo xamante ni mën naa seetaan ku ma bokkul ko idée quoi, koo xamante ni opposant mën naa ko seetaan. Mais du ma seetaan ay saagkat. Te Aïssatou Diop Fall télé boobu moom ñoo fay nekk ñëpp ay saagkat lañ presque. Ku mu gis ne tey ji man dama man tey xam moom tey boo ñaawee laa man wala nga wax lu la neex di saaga, man dama naan suba mu Aïssatou mu dem kër ci Aïssatou Diop Fall. Koo fi gis muy wax Ousmane Sonko lu ñaaw ci télé yi, bu suba Aïssatou Diop Fall boo xoolee ci ngoon gi su Aïssatou Diop Fall invité ko. Koo fi gis muy attaqué Diomaye, bu ay suba bu ngoonee nga gis Aïssatou Diop Fall invité.
Est-ce que nekkul une autre manière de s'opposer?
Mais bu mu jaawale, moom du opposant. Aïssatou Diop Fall du opposant. Man xaw ma ni moom xaw ma ni opposant la. Kon bu dee na assumé.
En tout cas xam nañ ni journaliste la, mais xaw ma ko ci parti politique.
Non, bu fekkee opposant na assumé, y a pas de problème. Ah, man à chaque fois la lay wax, ma ne ñun amuñu problème mu opposant. Ah, ñun fii ku mu neex attaqué.
Waaw, kenn ku mu neex it nga nekk opposant.
Ku mu neex nga nekk opposant, ñun amuñu problème boobu. Man à chaque fois la nga ko wax, man li ma gën sax man nga assumer. Même ñiy làqatu ci ginnaaw parfois di làqatu, loolu amul problème. Assumer leen en face, ñu jàkkaarloo. Ñun ragaluñ de. Pastef moom loo ko mën a wax xam ne ragalul opposant. Ñun loolu lañ gëm. Bu fekkee moom dafa bëgg a ñëw wàcc langue politique, mais na wàcc langue politique yi. Mamadou Ibra Kane ab journaliste, n'est-ce pas?
Oui, bien sûr.
Mais bi mu bëggee wàcc ba langue politique dafa.
Et là ses diplômes également.
Jeex na tàkk. Faire face avec l'État, assumer ko. Ñu ne ñu assumer suñu position. Aïssatou Diop Fall su fekkee moom d'accord na ne dafa bëgg a nekk opposant, na ñëw jàkkaarloog Pastefien yi, ñu dem ci débat d'idées.
Mais gars yi nee na gars yi liñ koy def moo ko neexul.
Sax loolu dañu ci war a taxaw parce que gis nga affaire dafa yomb quoi.
Lan moo ci yomb?
Xam nga mooy ngay ubbi sa télé dafa gis nga texte yi ay dañoo xuma am na ci xuma ci texte de la presse. Dañoo war a régir de telle sorte que nit ki amul droit ubbi télé jël ñoo xam ne dañuy saaga la République nga leen fay teg. C'est ça la réalité.
Mais jël sa télé, jël ay nit ñoo xam ne matin, midi, soir, Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ousmane Sonko ne Ousmane, loolu dafa jaaduwul, dañu ko war a arrêté. Man xanaa xam mooy ma nekk ministre la li ministre de l'Intérieur ko fi doo def émission, doo yeggale.
Saagakat yi.
Waxuma saagakat yi, Ousmane Sonko nga tudd ko, tudd Diomaye, Adji Sarr, doo eggale émission ba.
Ah, lu tax?
Non, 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 loolu histoire bu jeex na. Loolu dañ ko war a arrêté, loolu ñu ci war a taxaw. Mën na wax ni carrément yoon dafa war a jóg ci loolu, parce que àtt nañ ko. Peut-être même bu nga koy àtte waat na yoon def liggéey bi àtte ko, mais c'est pas la personne. Keneen koo xamante ni fekkiwul histoire ba, yoonam nekku ci, nga dem ci sa télé, toog toog naan sa ataaya, taxaw naan Adji Sarr ba mu defee li Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu defee Adji Sarr, te Ousmane Sonko di magam jëm, Ousmane Sonko nekk premier ministre du Sénégal, après nga yow duñu wax ak yow. Mais kooku mooy kan? Non, état du Sénégal dafa war a jug sax ci loolu. Man lii war naa tax sax ay affaire bii war naa tax léegi état sax taxaw ni carrément dañuy contrôler télé yi. Képp koo xamante ni yaa ngi invité nit, buy wax na wax ci ay idées. Les grands hommes parlent des idées, les petits hommes parlent des personnes et les moyens hommes parlent des événements. On est plus dans les temps où les gens parlent ay nit, Ousmane Sonko, Diomaye, loolu c'est terminé. Loolu nag, Aïssatou Diop Fall mii moo war a nekk exemple, ñëpp xool ci moom. À partir maintenant, xaw ma tëj nañ ko, xaw ma tëjuñ, parce que wóoruma ba xam sax est-ce que créewul ay waxam. Est-ce que créewul ay
Non, kenn tëju, kenn tëjugu ko.
Te Aïssatou Diop Fall nañ ko comprendre également. Aïssatou, convention yi daa jeex de. Xanaa xam nga ñun ma wax la benn affaire nag. Gis nga Pastef, ñi ko contre ñépp seen interpersonnel la. Mu Aïssatou Diop Fall fii la taxaw ni dañ ma daan jox. Aïssatou kenn waxul ko, moo ko waxal boppam.
Kon da nga jàpp ne liñ ko doon jox moom la amatul.
Moom la amatul. Aïssatou moo ko taxal boppam, man sosuma ko de.
Ah, mais kan sax moo la wax ne déjà moom moo ne woon dañ koy jox?
Aïssatou mooy nañ koy jox. Dégg moo ne am naa fi ko même convention bi nga ko xoolee bari na foo xam Aïssatou Diop ak seen public bii am na fay convention 15 millions que 20 millions. Aïssatou Diop fan la toj boo ko jox loolu? Tey jii ma jaaraat ci, am na benn chroniqueur bu ñëw fii ni dañ leen di wax ni chroniqueur dañ leen di fay, moom kenn fayu ko parce que am na boru 6 millions ak actuellement ci banque bi. Mais borub 6 millions lu mu jot ak fay? Au contraire. Moom mi ngi waxaale soxlaam sax bu ne am naa boru si. Xam nga nit ñi parfois ñu yaakaar yi ñoo gën a moytu nit ñi, fekk dañuy wax nit ñi boo nee ci télé, gars yi wax dañuy fay, ñun fayu ñu ne parce que maa ngi am naa sama compte banque, sama compte bi nekk banque, am naa fa boru 6 millions. Mais soo ko waxee tey yaa ngi ubbi sax gars yi porte ñu gën a ñëw. Tey ki nga wax opposant bi, yow yaa ngi ko tere di ko wax. Tey waa ji nekk ci këram gis la nekk opposant également war la nga wax loolu bu ngoon mu lay woo ne saa yëg mooy da nga am ay problème, faj la soo.
Ah, bu fekkee da nga am ay bor kay, nga gis ko la ko fayal tamit, est-ce que doo jël rek?
Système dóor la, maa la wax lii. Système dóor la. Gars yi ñoo ñuy dóore. Non, Sénégal.
Kon da nga jàpp ne ay dóor lay def nii.
Gis nga Sénégal, gars yi ñu ñuy dóore quoi. Xam nga loolu affaire gars yi, maa ngi leen di waxal, mais peut-être li ngeen ma jox doyut. Gars yi gestuwaat leen ma. Gars yi même su ngeen ma jaaw jox leen ma parce que am naa ay bor. Mais ku Sénégal ku fi nekk di liggéey, ku ñëpp ay bor.
Da nga bëgg a wax ne dafa nekk di woote wàllu fi mu nekk
nii. Loolu la di peut-être ñee dañuy jox ñeneen ñi, mu ne peut-être wala gars yi temps yi coow li ba ñu téye seen loxo, mu wax ni carrément su ngeen ma joxut man damay arrêté.
Gis nañ itamit ku ci mel ni Souhaïbou Diop donc génn di wax ne carrément que ne ki nga xam ne moo nekk Aïssatou Diop Fall ci cadre manipulation yi la nekk, donc li muy wax demeewul noonu, acharnement bi muy wax amu ci. Donc du coup nee na daal tuuma yi nga xam ne moom lay teg kaw RTS, loolu yëpp dara amu ci, day manipuler.
Man de bu ma gëmoon sax sama bët, boo xëyee ba ma ne Aïssatou Diop Fall li mu wax pour RTS sax dama mosul gën wax. Aïssatou moom ay waxam mosuma ko gëm te duma ko gëm. Man moom, man xam nga nit soo waxee ñaar ñett rek ma xool ko, vérifier ko, amul, damay teru, damay maandu say wax. Te Aïssatou boobu dalee wax nag depuis nag des mois, depuis des années là, Aïssatou gëj naa wax lu nit ñi di gëm de. Aïssatou day toog rek ku ko neexul. Aïssatou boobu jikko moo gën a bon ku la neexut. Aïssatou tey jii bu la Aïssatou tey bu Aïssatou li ma gis ci moom, parce que bëgguma sax di wax ci moom nit ki en tant que la personne quoi, ne m'intéresse pas. Mais Aïssatou lu bare bare tey mën ngeen a xëy ànd suba, boo ko neexul mu waxal lu ñaaw. Man li may loolu laa gis. Aïssatou tey moo ngeen lu ngeen séq séq su tey jii soo ko waxee su ngeen amee divergence mu waxal la lu ñaaw. Moo plateau ba ña fa nekk ñëpp a yem nag, ña fa nekk ñëpp koo ci ñoo fa gis muy invité Adama Fall ak Abdou Diallo. Ñooñu ñëpp laa koo fi jàpp vaar nga koy jàpp parce que ku la ci neexut bu subaa nga wax lu nga wax ko lu ñaaw. Même kii nu tudd sax, voilà, ci Aïssatou Diop Fall fii la taxaw fii moo ko Cheikh Yérim Seck invité ko, lu ko neex Cheikh Yérim wax ko fi Diomaye ak Ousmane Sonko ci ay convention ak neneen ne ni ñoom dagg seen convention, dëkk bi dafa métti na. Mooy di wax ne Aïssatou trajectoire am la yor. Ñun nag buñ ko fekk ci trajectoire parce que foofu bu nu fi wooyee ñu dañuy suufee parce que ñun wax dëgg Yàlla. Li may wax à chaque fois rek, combat yi ndaw yi moom nañ ko bàyyi ak ñeneen ñi.
Ñun am nañ beneen temps bu nekk di topp ci Aïssatou Diop Fall. Te li ñu war a tal ñun ay patriotes, te dama ci lancer un appel solennel aux patriotes. Mooy fexe les réalisations de Diop te Diomaye ak Ousmane Sonko, patriote taxaw ci di ko wane. Patriote, li ñu war a gën a am seen solo mooy les petits hommes là di bëgg a sonal nit ñi, ñu teg leen à côté, jàkkaarloog li nga xamante ni mooy réalité yi Sénégal yi ñu xaar. Nawet baa ngi ñëw, yeneen ak yeneen ñu xaar bu baax a baax. Dund baa ngi ni ñu wàññi ko. Ñu fex taxaw ci télé yi wax ni dund bi wàññeeku na, parce que am na temps yoo xam ne koo fi waxal bala ngaa eggale mun dëkk daf métti. Koo fi waxal bala ngaa eggale mun la kilo ceeb nangam la jar. Koo fi waxal bala ngaa eggale mun ne kilo suukar. Wax leen ci loolu. Léegi nag comme ñun ñu ngi wàññi, nañu wax ci loolu. Patriote, bu leen kenn dugal ci divergence ci ay wax yu doyee yooyu. Ku leen wax nee ni fi ne dund gi wàññeeku na, nañu wax ci ceeb bi, nañu wax ci ceeb bi, diw dafa wàññeekul. Man fi ne loolu laa def léegi.
Ceeb de moom mu ngi kilo 300.
Ful laa ci am.
Mu ngi kilo
Ku la waxee dama dugal ci ay détails, man sa waay nañu wax ci ceeb bi wàññeeku na, diw gi wàññeeku na, suukar si dina wàññeeku ci kanam. Yooyu moo waroon gën a nekk suñu débat. Touba, assainissement bi, Cheikh Tidiane Dièye commencé na ko. Te am nañ ci yaakaar balaa nawet bay jeex dina sori.
Incha Allah.
Ndox mi, macha Allah, ñu ngi ci 89 forages ñu war a tabax, 85 châteaux d'eau, ci loolu lañu war a wax. Ñu ngi ci deux usines de traitement yoo xamante ñu ngi ko war a tabaxal te commencé nañ ko, ci loolu la ñu war a taxaw. Ci yooyu la ñu war a gën a concentré wu.
Sénégal ak Mauritanie nekk na parmi les pays yoo xam ne dañuy exporter li nga xam ne ñoo rek gaz ak pétrole jamono ji.
Laay waxati, c'est ça. Waaw, ñun loolu la gis nga yii moo ñu dund. En tout cas fii ci yi lañ war a gën a taxaw. Waaw, di ci publier, di ci waxtaan, sénégalais xam ni que ñi ñu bàyyi, malgré que ñu bàyyi benn dëkk boo xam ne totalement détruit, totalement ruiné par Macky Sall, mais nag ay jeunes lañ, macha Allah, Ousmane Sonko, Diomaye, ay jeunes lañ, ñu ngi taqale, ñu ngi góorgóorlu di defar. Bu ko defee nag ñun ñi nga xamante ne ñu ngi seen ginnaaw, bu nangu ko dugal ci détail ay Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall du dara dëkk, tekku fi dara. Ñun li ñu gën a concentré lu fu Ousmane Sonko teg tànkam, bu gëstoon nañu gis fu Diomaye xëy bu ngoonee nañ ko publier liggéey.
D'accord, Massaer, juste terminer avec le dernier point de l'actualité du moins, ak ki nga xam ne moo nekk l'ancien directeur de l'ANAMO, donc di Maodo Malick Mbaye. Moom i tamit daal dinay génn ni ki démb, di génn li nga di teggi li nga xam ne moo nekk tuuma yi ñu teg ci kawam, ginnaaw bi mu xëyee ne rek li nga xam ne moom lañ koy waxal ci fond bi nga xam ne moom la yoroon, maanaam gestion bi ñu ko dénkoon. Moom Maodo Malick Mbaye nag ma ngay xam ne amul benn surfacturation ci lenn loo xam ne moom lañ ko dénkoon mu def ci maanaam wàllum njuuj njaaj. En tout cas moom nee na daal mu ngi xaar ci li nga xam ne moo nekk yoon, ndax ñu bëri tamit ñu ngi naan dafa daal di génn dem Rabat tàggoowul. Moom ma ngay xam ne tamit rek ne ba muy génn lii di ambassade bu Sénégal, moom demoon na fa pour wax ne moom day dem fa nga xam ne moo nekk ci Rabat. En tout cas dawul, bu ñu mënee résumé li nga xam ne moom la daal di wax, mais également tuuma yi ñu koy teg ci kawam.